إن الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق، فلبوه ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، إنما أمره سبحانه وتعالى إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي، أصلي وأسلم على البشير النذير، أصلي وأسلم على الهادي، أصلي وأسلم على المنتقى، أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الكونين والثقلين ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne suñ làmmiñ yépp buñ ko dajaloon di ko sant, mënuñoo wax wala mënuñoo jëf lu toll ni xéewal gi ñu defal ci sant ko. Mi nga xam ne suuf ak asamaan yépp ak li nekk seen biir ak ñi seen diggante, buñ ko doon sant ba léegi mënuñ koo fay, ndax xéewal yi, ndax teraanga yi nga xam ne sotti na ko moom Yàlla ci kaw jaamam yi. Mu ne bu ngeen doon compter, bu ngeen utoon ay comptable ñuy compter xéewal yooyu, Yàlla nee na mënu leen koo matal. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yooyu nag, bi ci gën a màgg mooy xéewal ak islaam, mooy xéewal ak imaan. Xéewal gi gën a màgg mooy Yàlla orienté la ba xeexoog moom. Am na ñuy xeexe Yàlla, am na ñu gëmul Yàlla, am na ñoo xam ne baatab islam ba léegi nanguñ koo gëm, reconnaître uñ ko, jàppuñ ne sax am nañ borom. Moo tax xéewal gi gën a màgg mooy Yàlla may la yow nga am gëm-gëm, nga gëm leen, gëm ne am nga borom. Am na koo xam ne dafa wax ne man kenn kereewuma, damaa waddee ci suuf rek wala ci asamaan wala ci nangam ak nangam. Mais yow nga gëm Yàlla may la imaan, nga gëm ne am nga borom. Et moom foofu Yàlla may la imaan, nga gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla may la nga bokk ci xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne xéewal gën te màgg loolu. Kon ñu ngi sant Yàlla ci xéewal yi. Yonent Yàlla sallallahu ñëw, Yàlla jox ko diine, mooy diine islam. Nga xam ne loo mën a wax, téere yëpp buñ dajaloon di wax, benn wax la ñuy wax, mooy jikko yi. Islam li ko tax a ñëw yëpp mooy jikko yi rek. Foo ko orienté, aj beeg, zakat beeg, julli yeeg yëpp, soo demee ba ci dernier moment da ngay gis ne rek ndekete lii lépp li mu bëgg mooy defar jikko yi rek. Aj leen ngir jikko yu baax, julli leen ngir jikko yu baax, or leen ngir jikko yu baax, jox leen azaka ngir jikko yu baax. Ah, li ñu islam sant yëpp, résultat bi lenn rek la, mooy lan? Mooy ngir jikko yu baax. Ah, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, avant Yàlla di ko wax ne ko action, def na ko maa ngi xool sa jikko ba pare. Ah, maa ngi xool sa jikko bu baaxee ba pare nag ma soog di la def loo. Moo tax bi nga ko waxee ne ko contrôler naa la, xool naa la, gis naa ni nga juddoo, gis naa ni nga yoroo ci Màkka, Gaa yi di naan sàngara naanoo, gaa yi di addu kalpe bokkoo ci, gaa yi di tiitaroo ay famille bokkoo ci, ñi lay dénk ay xaalis nit te doo ko luubal, ñu tudde la amin. Mu ne kon nag allahu yaalamu haysu yaj'alu risalata, kii ku óor la, jikkoom rafet na, kon nag naa ko jëfloo. Mais ku jikkoom rafetul nan lañ koy jëfloo? Xuluq wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaam soo gisee Yàlla ne la nit ki ba lañ ko jox responsabilité dañoo war a xool carrément jikkoom ni mel. Mooy li ngeen di wax jën ak si xoom, xool ko, xool ndax oto bi baax na wala ci dugg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla dafa seet ay mbiram, dafa seet ay mbiram, jàngat ko, jàngat ko ba xam ne du lore. Ne man may buur, man Yàlla, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aussi dana nangu ne yow tim soo messenger nga, soo prophète nga, maa la yónni. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko wa iqaami salaati, dana julli. Mu ne ko ban? Mu ne ko wa itaa'i zaka, dana préparé pour alalam mu jàpp ne moom mu ko mu nangu cee génnee. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko wa sawmi ramadan. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko wa hajjil bayt. Mu ne ko lii mooy fondement bi. Hajjil bayt boobu nag ci lañ nekk. Hajjil bayt boobu Yàlla dina waxal ne nekku ne da ngay ñëw rek ngir jaamu Yàlla rek de, non non non, am na lu nekk ci biir. Mu ne la ci kaaba gi ci lay taxawalee nit ñi. Bàyyi sa xel, ci lay taxawalee nit ñi. Xam nga ñu bëri dañoo ñu naan diw moom mbiram taxaw na fi ne, commerçant bi mbiram taxaw na fi ne de. Ku bëgg a taxaw, maanaam samp taxaw, Yàlla ne ci kaaba gi ci lay taxawalee seen mbir. Qiyaaman linnaasi am na ci beneen jàngin qiyaman, am na ku jàngee noonu, mais qiyaman ku bëgg a taxaw, nee na nga dagg sa bee 4 millions wala 600 000 taxaw ci kaaba gi ñaan Yàlla, Yàlla mu ne ma taxawal la. Barab bi nangu ñaan la. Taxawal bi du taxawal diine rek kese de, def nga ponk bi, non non, am na lu ne ci biir. Taxaw ci kanam kaaba gi ñaan Yàlla taxawal say mbir, wala mu taxawal ki nga bëgg a taxawal, Yàlla taxawal la. Qiyaman linnaas secret la. Xam nga ñaan fii ak ñaan fële du benn de, du benn de. Moo tax ñu ne boo nekkee ci kaaba gi del ñaan qiyaman linnaas. Fa wajada fiha jidaar yuridu an yanqadda fa aqaama. Yàlla mu ne am na miir bu demoon bay daanu, ma taxawal ko. Yàlla mu ne man may taxawal, waaye nag kaaba gi secret fa de. Mu ne ñii ñëw fii di ma ñaan di ma toroxlu, mu ne danaa leen taxawal, danaa taxawal seen mbir. Commerçant bi bu retourné ak ngir man, joxe alalam ngir man, ñaan ngir man, bu retourné bu jëndee dana jaay, bu bëggee jaay dana jaay, bu bëggee jënd dana jënd. Qiyaaman linnaasi. Yàlla ne na ci kaaba gi ci lay taxawalee nit ñi, barab bi nangu ñaan la. Mais fi nga jëm il faut ñu wax la la fa nekk. Bul yaakaar ne wër bi nii rek na, non non non. Kaaba gi dañ fay taxawalee nit, maanaam dañ fay sampee nit. Samp yombute. Ñaata nit ñoo bëgg a samp kër, kër gi daanu? Du tabax bi mooy daanu, mais problème yi ci biir. Ñaata nit ñoo taxawal société bi, société bi daanu? Yàlla mu ne fii nag boo fi ñëwee, boo fi ñaanee ma taxawal sa mbir. Taxaw yombute, taxaw yombute. Yàlla nag mu ne man maay taxawal nit ñi. Mais soo gisee ñu wax la lii, Yàlla mi taxawal fële mooy taxawal fii. Mais ñëwal ci néeg bi, lii moo fi ne, bokk da nga dugg pour dans sens. Am na ñu ñëw amuñ audience, mais nag ñu tombanteeg buur bi nekk fii. Waaye nag bokkut ak nga am audience, ñu ne la tey moom ñëwal chambre nangam ngay dugg, soo duggee dafay fekk nangam. Loolu mooy aj. Yàlla mu ne période bii mooy période bi nga xam ne man maa leen jox convocation, ñëw leen, bu ngeen ñaanee nangam ak nangam ak nangam ma may leen. Léegi leen ñëw ñu tànn sens, ñëw fekk directeur nekk fa, mu wax soxlaam, amutoon audience sax mu fajal ko ko, mais tànn sens la. Mën naa ñëw tim ci lu dul convocation fekkul ko fa. Waaye bii weer yii Yàlla moo wax ne ñëw leen, invité naa leen, sa carte gi nii kenn du la arrêté. Waaye boo fa ñëwee nag attention, sécurité mu ngi fa, taxawaay mu ngi fa, wërsëg mu ngi fa, manaafi'u linnaas sax moo gën a yaatu kon. Wa azzin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia. Yàlla mu ne ñëw leen ngeen jëriñu, ñëw leen ngeen jëriñu. Moo tax li Yàlla di taxawal, li Yàlla def, gëm-gëm dafa baax. Am na ñoo xam ne am na ñu gëmul loolu. Moo tax ñaankat bi mu ne la booy ñaan, Ni nga óoloo ne Yàlla noonu la lay nangule, noonu la lay nangule. Moo tax bu ñuy tëj xutba gi ñu ne ñaan leen Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu, parce que boo ko óoluwul Yàlla du ko def. Udullah wa antum muqinuuna bil ijaaba. Jàkkaarloog sa borom di ko ñaan, mais óolu ne Yàlla dana ko nangu, parce que hadis bi nee na man maa ngi ci njortal jaam bi, bu njortee lu rafet ma defal ko lu rafet, bu njortee lu ñaaw ma fekk si ko ci rek. Moo tax aj dafa am solo. Léegi nag ñu ne la même boo nekkul fële, royal ñu nekk fii. Moo tax ñu ne boo bëggee rey, bul wat sa karaw, bul wat sa sikkiñ, bul wat nangam. Lu tax? Ndax nga niroo, nga niru nirulu ñu nekk Makka. Am nga xar ba koo rey fii ba ngay reyee yow bul watu. Du farata nag de, waaye pour nga niru nirulu sunna la, pour nga niru nirulu ñu nekk Makka. Pare nga tabaski, bul watu, bul dem coiffure de, amu dem coiffure de, ba rey ba pare. Soo ko defee nag amul benn bàkkaar, waaye nii moo gën. Xam nga boo ko defee ni ñu ko bëggee, kii dafay yokk, maanaam daraja bi dafay yokk. Affaire bi Yàlla li ñu ko jox noonu loolu, wala kulin darajaat ma amilu, kenn ku ne sa daraja kem ni nga sonne ci mbir mi. Ki julli tisbaar dem bokkut ak ki julli ñaar rakk naafila, julli tisbaar taxaw julli yéen nag bokkeewul. Ki bàyyi boppam ut xar mi sonn ci def ko sellal ko nanga mën a ba léegi bokkuñ. Ba léegi peut-être aj laa lay waxal mooy ne ci ngay taxawee yow. Tabaski dafa màgg, bés yi dafa màgg, weer dafa màgg. Yàlla nee na danaa ci taxawale ay nit. Waaye sa xel secret bi ma la junj de taxaw yombu de. Weer yi taxawal nit la. Qiyaaman linnaasi, beneen téere ne qiyaman linnaasi. Ci zaahir bi kese, boo xoolee ci zaahir bi kese, ñi daan jaay ci période aj kenn du leen dogaale. Xam nga arab yi dañoo amoon ci koy say-say, boo ñëwee di jaay dañ lay dogaale, mais même période aj boo jugee óolu nga. Ci zaahir bi rek laa lay waxal nag. Baatin bi nag Yàlla ne la fa ne moo gën a fort. Tel sa course ñaanal. Benn borom xam-xam nee na du sax weer secret, waaye boo jàkkaarloo kaaba gi am na adat booy jàng ci lii laa fi Quraysh rek Yàlla nangu. Kilifa ko wax de, te gëm nañ li mu wax tamit. Lii laa fi Quraysh saar bu am doole la, fal yaabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Laa ilaaha illa wa amanahum min xawfin. Ñu bëri tiit nañ. Yàlla nee na nag man maa lay jox kaaraange ci li nga ragal noonu, ci la ragal, ci la nga ragal, da nga ragal ci noonu yi. Wa amanahum min xawfin, du ñu tiire la bëgg laa tiire, non non. Wa amanahum min xawfin, ñëpp dañoo ragal ñàkk, kenn bëggul xëy ñàkk dépasse. Wa amanu min xawfin, kenn bëggut a dox, bëgg nañu war a oto. Yàlla mu ne loolu ngay ragal yëpp pour ñàkk ko, man wa amanahum, man maa la ci muccal. Ça veut dire que nga am ko. Moo tax période bi période ñaan la, période bi période ñaan la. Ba léegi ñi dellu ci jaala allahu kaabata al bayt al harama qiyaman linnaasi wa mathabatan wa am na. Moo tax ci beneen ponk, ci beneen place, Yàlla mu ne wa man daxalahu kaana aminan. Ba léegi ñu ngi leeral aay bi rek, bu dul dara sax ci wa man daxalahu kaana aminan jar na dem fa. Mais ne Yàlla mu ne bul yaakaar ne ñi ñëw rek de, mu ne ñi nekk fii di leen roy tamit di ñaan ci weer yi, mu ne Yàlla man mi nga xam ne maay nangu fële maay nangu fii. Ah, mu ne man mii nangu fële maay nangu fii. Wa amanahum min xawfin. Aj di ñu jàngal ay jikko. Islam ne la am na ñoo xam ne aj bi danañ ci tarbiya, maanaam danañ ci jànge yu bëree bëri. Am na boo xam ne bu nekkutoon aj bi du mës a tukki. Mu ne li ngay dugg firi di ko gis di ko xool, nga xam ne ndigal la bu Yàlla wax, mu ne fa siiru fil ardi. Yàlla moo ko wax ne fa siiru fil ardi, dox leen ci suuf, waaye bu ngeen di dox fanzuru, mu ne bu leen dox rek gëmu de, fanzuru kayfa kaana, xool leen naka la nekkee woon mbir yi, jàng leen taarix. Ah, am na ñoo xam ne c'est la première fois ñu dugg Dakar ndax aj bi. Mu ne boo ñëwee xoolal aéroport bi, xoolal Dakar, jàngal ci biir tukki bi, jàngal, xoolal nit ñi. Islam di la jàngal. Mu ne siyaaxa la, tourisme boo xam ne la bu dagan la, jaamu Yàlla mi ci, waaye maa ngi lay bàyyiloo sa xel taarix. Fanzuru kayfa kaana, bu nekk di dox rek di xool ana passeport bi, non non non, mu ne fanzuru, mu ne jàngat, fanzuru kayfa kaana. Moo tax islam ne la mosuma bëgg mukk koo xam ne boolewut boppam. Mu ne bul nangu mukk nga gumba te jox naa la ñaari bët. Islam mu ne bañal de, bul nangu mukk nga gumba te jox naa la ñaari bët. Mu ne bul nangu mukk nga gumba te jox naa la xel. Mu ne bul nangu mukk nga gumba te jox naa la alquran. Nga xam ne wax naa la ne luwaa baa ngi nii, lii laa la may, lii laa la mayut, Lii laa la daganal, lii laa la interdit, ba pare keneen ñëw yow bëgg laa def loolu leneen. Mu ne pourquoi? Ci parti islamique nga bokk, lii la la may, lii la la interdit, keneen ñëw bëgg la koo changé loo, mu ne bañal. Mu ne boo téye li ma la wax moo gën a am importance ci yow, moo la gën a jëriñ ci nii la ko diw defee rek noonu laa ko defee. Non non, bokk na li ci yàq, nii la ko nii defee, nii laa ko, non non non. Mu ne il faut ñu sérieux ak loi bi ñu Yàlla tëralal, ñu gëm ko ba pare di ko waxee, di ko defee, wax ko def ko sans complexe. Benn saxaaba nee na li ñu tàddal yépp mooy am complexe ci alquran bi rek, war a ragal defee ko ni nga ko waxee rek. Mu ne buñ ci téyee dëgg-dëgg rek fete kaw. Si daaw ma ko wax, nee na Europe ñoo leen man, Asie ñoo leen man, ñun jullit ñi nee nañ ku dul ñun rek ñoo la man, waaye mu ne charte ñu téye ci téere bi rek. Si naaw ma ci saxaaba yi la bokk de, du caaxaan de. Nee na ku dul islam, islam la man, moo ko wax. Nee na ñun ñoo fi man, gars yi dañuy diir mbagg ñoo leen man de, waaye ba léegi lu tax ñu faible, mu ne ci ñun rek la nekk de, parce que ñoo am loo xam ne kenn amu ko, mais ñu oyofal ko. Loi yi ñuy wax respecté wuñ ko, topp loi tubaab bi rek, am complexe, dimbalante leen ñu bañ, defee leen ko nii ñu bañ, solo leen nii ngeen bañ, waxee leen nii ngeen bañ, dëkkee leen nii ngeen bañ. Mu ne loolu moo ñu faible loo. Waaye Sidna Omar gëñ na ne bu fekkoon ne jullit ñi jàpp nañ ci alquran dëgg-dëgg jàpp, mu ne kon ñooy téye àdduna bi, kon ñooy téye àdduna bi. Moo tax toujours islam dana wax ne, mu ne li ngay xëy di ko jégg di ko gis, loo ci déggee yow, est-ce que waar na la? Mu ne fexeel yow bul nekk mukk ki nga xam ne ay waare, waaroo ci sa morom. Kii lii la defoon, lii dal ko, ah bëgguma lii dal ma, du ma ko def. Kii lii la defoon am lii, bëgg naa lii, xaaral ma def lii. Moo tax ñu ne booy góorgóorlu di bëgg a roy yonent bi, doo nekk yonent, mais da nga nekk dara. Nii la daan jàppee ma jàppee nii, nii la daan waxee ma waxee nii, nii la daan defee ma defee nii. Mu ne doo nekk prophète de, mais da nga nekk dara nag, wallahi da nga nekk dara de. Ah moo tax diine ji du affaire caaxaan, diine la boo xam ne Yàlla mu ne xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, xeet bu mu mës a génne yéen a ci gën. Waaye nag seetal yére bi ñu la solal yow, ndax xam nga ko wala xamoo ko, parce que xale mën naa téye bali or di ci foo, mu xëy di ut dépasse, mais xamul ne bali or la téye. Al walad yalaabu bi kurati min azab wala yarif qimataha. Xale mën naa téye bali or di ci foo, mais xamul ne bali or la. Mooy du xale bu ndaw de, maanaam ku amul xel lañ wax. Man ngaa téye mbir mi muy gën di uti dépasse, fekk yow li nga téye or la, mais xamoo ko. Islam nag loolu la lay bañaat, ne la jàppal ne gannaaw wax naa la yaa fi gën rek, jàppal ne yaa fi gën. Du gën i sant nag wala gën yére, gën i diine bi ma la jox ak loi bi ma la jox, boo ci jaaroon rek nga xam ne yàgg. Ñu ngi ci weeru aj, weeru nangu ñaan, weeru barke, weer wi nga xam ne Yàlla daf ci taxawal doomu aadama. Ya Allahu ya Rabbi, ah Sénégal rek lañ bëgg mu taxaw, ah mu taxaw, mu taxaw. Lu daanu ak lu taxaw duñ benn de. Lu taxaw mooy mbir yaa ngi dox. Sénégal lañ bëgg mu taxaw, te am nañ yaakaar, te ñi ngi rafet njort. Yàlla mu ne da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm nit ñi. Nit ñi dañu leen war a gëm de. Mu ne ñaaw njort baaxul. Maçon boo ko jëlee mu engagé wu ne daa war a sànce, óolu ko, nga am rafet njort ci moom. Mais bu mu commencé rek nga ne ko lii ana ciment bi sàcc na. Non, boo gëmee Yàlla, gëm yonent te gëmoon nañu, sa gëm matu de. Parce que Yàlla mu ne li ma gën a am solo mooy respect ci nit ki nga jàkkaarloo, te amoo benn preuve ci moom. Moo tax boo xoolee commencement xutba gi, Yàlla mu ne nit ci jikkoom ngay xool ba pare bala nga koo liggéeyloo. Moo tax xew-xew yi loo ci jàngee yow, xew-xew yi loo ciy jàngee. Xam nga xale yi tee réew mi fi ñu leen jaarale yëpp, bu ñu amoon erreur duñ fi yegg si de. Bu la am complexe wax ko nag, xale yi tee réew mi fi ñu leen jaarale yëpp ci ay coono ci nangam, su fekkoon ñu dëng lañ duñ agsi fi jamais. Parce que am na ñu ñu jàppale sax, waaye ñi am xel ñoo koy xam. Maanaam am na ñoo xam ne ñun lañ doon dimbale, gësam nañ leen, xool nañ seen mbir, lu ñeenti nañ seen mbir, mais yaa ne dara nekk fa. Moo tax yow loo ci jàngee yow, wala ngay am complexe wax ko dëgg-dëgg, vérifié nañ leen bu baax a baax, waaye rek ñu gis ne buntu amut. Yàlla nag mu ne, Yàlla mu ne lii moo ma neex. Mais gannaaw boo toogee nag, Yàlla mu ne attention, Toog nga, waaye yonent bi sallallahu ci boppam Yàlla ne ko toog nga de, maa la fal de, waaye nag defal naa la ay conseil, ay saxaaba. Cheikh Amadou Bamba mu ne ko defal naa la ay muqaddam, kii fii nga koy samp, kii naa nga mën a am. Haj Malick mu ne ko defal naa la ay muqaddam ñu la wër, waaye nañu wax de bu ñu ragal de, muqaddam yi waxtu wu ñu la ragalee rek nga am problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw bëgg a guerre, taxaw benn conseil maanaam saxaaba ne ko mais yonent bi fi nga taxaw lu tax nga taxaw fi? Est-ce que président bi ñu ko war ñeme nañu ko wax pourquoi? Saa suñ ko ñemee taxaw rek jàqal. Moo tax islam mooy jàngale, mu ne président bi conseil ministre yi dañ ko war, dafay war di dégg pourquoi, dafa war di dégg lu tax, dañ ko war di laaj muy tontu kay, parce que bu fekkee conseil yi kay ñemewuñu laa laaj, ministre yi ñemewuñu laa laaj, jàppale ko yow nekkoo ci lu leer. Yonent bi dañ ko daan laaj muy wax, saa bi ne ko waaye yow sang bi pourquoi nga taxaw fii? Yàlla la ko wax wala sa xel la? Mu ne ko non, du aaya du hadis, mais sama xel la. Mu ne ko fi nga taxaw baaxul. Est-ce que yaa ngi dégg leçon bi? Conseil bi saxaaba bi ne yonent bi fi nga taxaw baaxut. Yonent bi ne ko pourquoi? Mu ne ko parce que ñun dañuy guerre ak ay nit ñoo xam ne dañuy soxla ndox, te ndox mi dafa ne suñ kanam, ñoom buñ ko soxlaa dañ koy utiliser. Léegi dañuy taxaw ñun ci kanam ndox mi, ndox mi ne suñ gannaaw, ñun buñ soxlaa naan naan, parce que xam nga guerre xel la, buñ soxlaa fóot fóot, ñoom buñ bëggee ndox duñ ko am. Yonent bi daal di changer position dem taxaw fële. Waaye yow nga ne kenn du wax pourquoi. Ñu bëri téye nañ dara, mais li ko yàq jógewul ci ñoom de, ci ñeneen la jógee. Moo tax téye amul njëriñ de, te yomb na. Waaye nag est-ce que danañ la téele? Est-ce que doo tiital nit ñi? Est-ce que da nga nangu pourquoi? Est-ce que ñi la wër tim ragaluñ la? Est-ce que demewuñ complexe? Te Sénégal dafa am garantie de. Moo tax ñun ñii ñoo doon ñaan ñun ñii ne Yàlla ki gën Yàlla nga ko fal, ku ñu bëgg a nax Yàlla nga ko nax. Te début dafa am solo, début. Moo tax Yàlla mu ne la wa shawirhum. Alquran day jàngale ci alquran mu ne wa shawirhum fil amri, mu ne da leen discuter seen mbir, da leen waxtaan borom xel yi. Waxuñ la nga waxtaan ak ñoo xam ne dañ lay tagg rek de. Sàmm mbayaan yi yàq na lu bëri ci réew mi, di la convolé rek sa bakkan di jóg rek, di la convolé rek. Am na loo xam ne nekk ci yoon waaye dañ ko cee def. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla nee na ko del wax ak saxaaba yi, waaye nag boo demee ba jël décision bu leer, ja wéeru sa borom nga def ko. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yàlla nag ne ko nag li ma la yónni li ci gën a am solo mooy coono yi, coono yi na dañ, coono yi na dañ. Maa anittum harisun aleykum, aaya boobu dañoo bëri di koy jàng. Ne ko coono yi laa bëgg nga dindi ba pare, parce que nit ñi buñ feebaree, buñ xiifee duñ tal leneen. Ne nañ ki feebar jaamu Yàlla mooy lan? Mooy faju. Ki feebar waxuñ ko mu ajjee war mu julli de, dañ ne ko ki feebar jaamu Yàlla mooy lan? Ki feebar jaamu Yàlla mooy mu faju. Ki xiif waxuñ ko mu julli de, ki nga xam ne bu xiifee léegi bu naroon a julli bala moo pare mën naa daanu, islam ne na ko lekkal ba pare, lekkal ba pare. Moo tax arab ñu ne iza hadara al asha wal isha fabda bil asha. Su fekkee reer dafa dañ koo teg, julli gee taxaw, reeral ba pare. Su ba dañuy bañ ngay julli xel mi nekk ci reer bi. Islam mooy waxee noonu. Moo tax lu ne rek am na awlawiyaat li njëkk. Ya Allah ya rabbi, ñu ci réew moo xam ne ah wax dëgg Yàlla coono am na, Yàlla ñu dindi coono yi. Coono yi nag kenn du ko dindi lu dul Yàlla de. Yàlla nee na jàqare yi ak problème yi ak feebar yi, ku ngeen yaakaar ne ku dul dindi, ku ko moo koy dindi ku dul mën a jum ngeen. Mu ne da leen may ñaan man. Benn borom xam-xam nee na nit ki lim la defal gërëm ko de, waaye bala koo gërëm gërëmal Yàlla. Bul sàkku teraanga ci kenn lu may gannaaw boo dëgërloo ci sa borom ne moom moo la koy jox. Laa tatlub al izza lada al xalqi bila taazzuzi inda al maliki la wala. Laa tatlub al izza lada al xalqi bila taazzuzi inda al maliki la wala. Bu ko def mukk. Bul jàpp ne waa ji moo lay jox xar rek nga dem ba ko def Yàlla. Du Yàlla. Yàlla la neex rek mu tàggat ko, Yàlla la neex mu jaarale ko ci loxoom. Waaye sàcc bi lim yàkkamti ba sàcc ko dafa yàkkamti rek, wallahi bu xaaroon tuuti bu ñëw ndax wërsëgam la. Yàlla mu ne li ma leen jox ci wërsëg day agsi. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul dara loo xam ne dana dukkat ci suuf lu may jox naa ko wërsëg te dana ñëw. Qul man yarzuqukum fi samawati wal qulillah. Te problème yu bëri yàkkamti wërsëg rek. Ah Moo tax Yàlla ñu Yàlla may, Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu am li Yonent bi wax al ghina ghina nafs. Doylu mooy koo xam ne bakkan bi doylu na. Ah, ki toog ci palais bi bu doyloo, ki toog ci ministère bi doylu, ki toog ci maire bi doylu, préfet bi doylu, ah, gouverneur bi doylu, nit ñi doylu, ah, rek jàmm am. Waaye boo ne lépp laay jël, comme ni nga ko jàngee lu àjjuma ji passé, gars yi ne tool bi benn miskin du ci dugg, Allah lépp laay jël, boo ko defee rek problème am. Li ñëpp war a lekk boo ko bëggee jël da ngay fot. Moo tax partager ci ni nga xam ne loolu la ko islam waxee, dimbalante, solidarité, loolu mooy islam. Yaa Allah yaa rabbi, yaa wax te gëm nañ sa wax. Yaa ne weer yi ci ngay taxawal loo bëgg a taxawal. Sénégal a ngi nii, Yàlla nga ko taxawal ci xam-xam, ci santé, ci sécurité, ci jàmm, ci maanu, ci maanu gi nga xam ne moom lañ soxla, al maanu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu leen yaakaar mukk jamais ne seen mbir dina jub te maanu bokk ci. Pauvre yi fekk ñu leen di lor, pauvre yi fekk ñu leen di lor, di jël seen xàqa, di leen dominer, di leen néewal doole, di néewal seen kàddu. Ah, du demee ni ñu bëgg a demee de. Yàlla mu ne yërëm leen ñi faible ñi, Yàlla yërëm leen, parce que Yàlla rek moo am doole. Huwal qawiyyu huwal qahhaaru. Nee na loo am am rek am na ku la gën a am, loo foor foor am na ku la gën a foor, kooku Yàlla moo nekk ci kawam. Wal qaahiru fawqa ibaadi. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga def suñu xol ñu bëggante, yéenaante jàmm ak yërmaane boo xam ne ku féetee nit suuf rek kaw rek da nga def ci moom xolam mu yërëm ko. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga def mahabba ak mawadda suñ diggante. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga def teraanga ci suñuy loxo, Yàlla nga def doylu ci suñu xol. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga suqali suñu réew mi Sénégal. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi jublu si nawet, nawet ci la lépp, Yàlla ci lay wàccee ndox, Yàlla nee na ndox ci lay dundale lépp. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may ndox moo xam ne bu ñëwee dafay jëriñ, waaye Yàlla bu ñu lor. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga ci sa doole, ci sa kattan, Yàlla nga ji gàncax gi, Yàlla jóg ci kaw te Yàlla rafet te Yàlla ñu ko jëriñoo. Ya Allah ya rabbi, suñuy njiit Yàlla nga leen dimbale, Yàlla nga leen may tawfiix, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen may xol bu mën a muñ, Yàlla nga leen dolli expérience, Yàlla nga leen may ñu tege ci siraatal mustaqim, Yàlla nga leen may ay jikko, ay dënnu yaatu yoo xam ne danañ am yërmande ci Sénégal, danañ xam naka la ñuy jëflante ak peuple Sénégal. Ya Allah ya rabbi, Yàlla bu ñu rëccu liñ def. Ya Allah ya rabbi, li ñuy defal Yàlla bu ñu ko rëccu. Ya Allah ya rabbi, ñi aji Yàlla ñu dem ci jàmm, Yàlla ñëw ci jàmm. Ñi ñu toog fii di leen roy suñuy ñaan, ñu ngi wax amin ca la ñuy ñaan, di ñaan la ñuy ñaan. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu nangul. Ya Allah rabbi, Yàlla nga def barke ci suñuy jëmm, Yàlla nga def barke ci suñuy njaboot, Yàlla nga def barke ci suñuy liggéey, Yàlla nga def barke ci suñuy làmmiñ, Yàlla nga def ci barke ci lépp luñ dugg. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Wax nañu aju mooy nangu ñaan, surtout fi imam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te óolu ne Yàlla dana ko nangu. Alhamdulillahi alladi amarana bittaqwa wa ibtigaai alwasila wa haddana ala talabi darajati rafiati lahu walfadila. Amarana amran bada fii bi nafsi wa sanna bilmalaikati qudsi wa thallasa bilmuminina min jinnihi wa insi wa qala tashrifan linabiyihi wa takrima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي خير. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي السودان يا رب العالمين، إنك مجيب الدعوات. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.